Il faut que ma gis ko, am ci moom quelques informations, parce que actuellement il est 16 heures. Sa libération annoncé woon nañ ko sànq 15 heures. Actuellement il est 15 heures 38 minutes. Sànq rek lu ñu mujj am ci information, moom Farba Ngom daanaka bagage am dajale na ko. Lu ñuy xaar formalité la, kayit bu war a jóge tribunal, loolu la ñu mujjee xibaar. Mais jàppale ne rek mobilisation bi nga xamante ne fekk nañ ko fi ba ñu jógee Cour suprême, c'est cette forte mobilisation, mbooloo bu takkoo takku, góor, jigéen, mag ak ndaw, daanaka ñëpp a bàyyi seen yitte bañ déggee cette nouvelle, muy nouvelle bi nga xamante ne mooy la liberté provisoire bi nga xamante ne kii di Farba Ngom am na ko sous contrôle judiciaire. Moom Farba Ngom, jamono ji mu war a génn, mu war a retrouver sa famille, war a retrouver ses proches, ses militants, ses sympathisants. Gis ngeen mbégte bi nga xamante ne yaa ngi gis ci kanam gi, mooy agitation bi. Sànq sax gars yi dañ leen jubilé, dañ leen jubilé ba garde yi génnee leen foofu, na aussi indi leen ci biti, parce que mbooloo mi dafa bëri trop et aussi bruit bi. Te fii tamit mu doon un lieu de privation de liberté, un lieu bi nga xamante ne hôpital la. Détenus yi nga xamante ne ils sont souffrants, dañu feebar, daanaka dañuy soxla calme, dal surtout, et joie bi nga xamante ne kenn mënu ko contenir, station bi tamit kenn mënu ko contenir. Mu doon li nga xamante ne doon na lu am solo. Mi ngi noonu, Farba Ngom bientôt libre, Farba Ngom war a ñibbi ci ay mbokkam aussi. Xam naa ni waa Fouta ñu ngi koy xaar impatiemment. Kon donc dañuy xoolaat di quelques réactions par rapport ak ñi nga xamante ne ils ont fait le déplacement ñëw di ko xaar. Madame, boo amee kaddu yooyu yëkkati ñu.
Ni ngeen ko gisee nii, taxawaay bi nit ñi am ci l'honorable député Farba Ngom, moom moo ko may boppam.
Ñu jël lan moo nekk sa première, lan moo nekk sa mbégte ci li nga xamante ne mooy la libération de Farba Ngom? Est-ce que ba nga déggee xibaar bi, lan moo nekk li nga xamante mooy sa première réaction?
Waaw, dañ naan alhamdulilahi rabil alamin rek. Sant Yàlla, sant suñu borom, sant Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Loo gis ci àdduna rek, Yàlla bu ne day jeex rek day jeex. Nit bëgg, nit bañ, Yàlla bu ne fii lay yem rek, foofu lay yem. Kon dañuy sant suñu borom rek, mu génn ci jàmm, dem ci njabootam ci jàmm, fekk jàmm, mu taxaw nag, Sénégal yëpp gis li muy liggéey. Waaw. Bu génnee, bu soobee Yàlla, ñëpp dinañ gis li muy liggéey lan la.
Ok, mbooloo bu takk bi, est-ce que mën na firnde que ne maanaam Farba Ngom, au-delà homme politique bi mu doon, dafa am benn aspect social boo xamante ne daf koy jàppale nit ñi, nit ñi bëgg ko ci loolu aussi?
Waaw, loolu tamit gën na ci jouer, parce que doomu aadama fa nga ne, doomu aadama fa nga nekk rek nga mën a liggéey, te li nga liggéey suñu borom alaa kulli haal dala koy delloo. Muy lu baax dala koy jox, muy lu bon dala koy delloo. Kon ci socialam, social bi muy def ci askanam, muy askanu tukulóor, ci askanu Sénégal, ci biir société bi, loolu rek Yàlla mën na ko taxaw. Waaw.
Buñ sukkandikoo ci kii gérer communication, mu ne képp koo xamante ne tooñoon nga ko wala wax nga ci ay kàddu wala liñ jàpp ne injustice, baal na ñëpp. Loolu tamit acte de grandeur boobu, ban njàngat nga ci am?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que jullit da ngay nangu ndogal, parce que heure bi mënoon na ko fekk ci biti leneen dal ko, waaye Yàlla mi def ba mu jaar fii ba ñëw ñu teg ko fii ay bési bési bés, bu Yàlla ne jeex na, jeex na. Kon liggéey ba mu waroon def foofu, ñi ngi ñaan Yàlla rek mu nekk gudd fan ak ndam ci moom bu génnee, incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla. Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax. Am na solo, am na solo Gadio, am na solo mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Comme ni nga ko waxee sànq rek, annoncé nañ maanaam sorteem ci pavillon spécial. Dégg nga ne la heure mun na am mu génn, mais dañuy jàpp ne on est ci li nga xamante ne moom mooy les derniers réglages jëm ci la libération de Farba Ngom, parce que doon na loo xamante ne ñëpp ñu ngi koy xaar, Sénégalais yëpp.
Di wax ne sax boo xam ne am na solo.
Donc mi ngi noonu, Farba Ngom, daanaka gis seen mbooloo bi yëpp moom la ñuy xaar, ñëpp ngi woon ci biti. Thierno Amadou Sy, ñu indi ko. Thierno Amadou Sy, ah, Thierno Amadou Sy.
Nga xamante ne Thierno Amadou Sy nekk ci Alliance pour la
DG.
Donc ce qui est important, c'était ça. Allah addi gonga et puis yo yimɓe jokku golle.
Alors DG, quel est le sentiment?
Alors nous, Farba Ngom, notre relation avec lui est une relation fraternelle. C'est un frère qui était en lieu de détention. Depuis sa détention, bien sûr, on a toujours été là à ses côtés. On a toujours vu un homme digne, un homme très responsable, un homme endurant.
Résilient. Et aujourd'hui, Dieu a fait que il est libre. Et ce qu'il faut retenir en termes de leçons, c'est qu'il a toujours dit à ses partisans: ne brûlez pas, ne vous mettez pas en colère, soyez calme, soyez résilient. Ses partisans du Fouta, du Sénégal l'ont été. Et aujourd'hui, le Tout-Puissant a tranché, il sera libre, il sera chez lui, il sera avec nous, ses frères, ses amis, et on rend grâce à Allah.
Alors Thierno Amadou Sy, ci wolof, naka nga gisee libération bu Farba Ngom?
Sant Yàlla la. Farba sunu mag la, Farba sunu àndandoo la, Farba dara mënu ko dal. Ñun ñu nekk ci ginnaaw. Li am nag ba am solo mooy te ñu war ko jàngat Sénégal gépp mooy ndekete fii nit mun nañ la téye, say àndandoo ànd ak dal. Ba li xewee ba tey, ñun ñi nga xam ne ay soppeem lañu, ay xaritam lañu, lu mu mës a wax mooy bu kenn def lu nga war a def, bu kenn wax lu ëpp, na ñëpp ànd ak dal. Dal boobu nag la Yàlla dogal àndandoom yëpp, xaritam yëpp nekk ci ba tey jii sunu borom may ko jàmm. Kon ñu ngi koy sante sunu borom bu baax a baax, ànd ak moom dem këram, incha Allah.
Taxawaay bi ngeen amoon ci atu Yàlla ngeen ko doon xaar, nekkoon ci combat bi, tey taxawaay bu mel ni ki am ngeen fruit bi nga xamante ne tey moom mooy sa libération.
Waaw, loolu mooy sant Yàlla bi ma wax sànq bi, mais liñ ci war a sant jàngat ko mooy ndekete leader bu toll ni Farba mun nañ ko tëj kaso, ay àndandoom, ay mbokkam, ay soppeem ne tekk ànd ak tey. Loolu nag moom moo ko dicté. Man maa ngi fàttaliku ba ñu nekkee à une semaine, à quelques jours ci emprisonnement am, ca këram ca Agnam, réunion bu mu fa mujjee def mooy: samay nit na ñëpp ànd ak dal, bu kenn taal pneu, bu kenn lakk Auchan, bu kenn yàq dara. Te loolu sunu borom dogal na ko ba tey jii génn.
Interpréter le fait que ñu génnee Farba dugal ki nga xam ne moom mooy Pape Malick?
Lu ñuy métitlu la, lu ñuy métitlu la. Dafa mel ni nga am ñaari frère, ñoom ñaar ñëpp man samay frère lañu, kenn ki ñu génnee ko, keneen ki ñu téye ko. Waaye li am ba des mooy dëgg rek ay mujj. Pape Malick moom itam ku courageux la, ndax tëju Pape Malick tey la commencé. Boo seetloo weer yi ñu passé yëpp mu ngi këram. Loolu tam beneen façon mu tëj la woon. Tey dañu confirmer peut-être loolu. Donc loolu aussi moom dañ koy masawu, gëm ni résilience bi nekkoon ci Farba mu ngi ci moom, ndax résilience rek a fi am. Adduna moom, sunu borom bu la tegee nattu, lu am solo mooy nga ànd ceeg sa ngor ba ëllëg boo génnee nga bañ a rus. Farba bu génnee fii tey jàkkaarloog ñun du rus, ndax caalitul benn yoon. Looloo am solo. Jaajëf.
Kii mooy Taas.
Jaajëf.
Mi ngi noonu, Thierno Amadou Sy bokk ci APR aussi, nekkoon DG APS. Da ngeen ci ay kàddoom li nga xamante ne moo di Farba Ngom ñibbi na, muy di satisfaction ci moom. Moom nee na ci ay kàddoom résilience bi Farba am. Aussi Pape Malick Ndour bi nga xamante ne tey tamit Cour suprême décidé na ci sooram, mooy mandat dépôt. Moom kii di Pape Malick Ndour, moom Thierno Amadou Sy nee na taxawaay bu ñu amoon ci Farba, taxawaay ba la ñuy wéyal di am ba tey ci nga xamante ne Pape Malick Ndour. Kon Farba la ñuy xaarandi mu génn. Gis ngeen tali bi nga xamante ne moo jëm Mbaye Kébé. Mbaye Kébé, gis nga tali bi actuellement, gis ngeen am na ñu fa taxaw ay garde corps. Daanaka oto pour mu dugg sax actuellement jëm ci pavillon spécial dañ koy contrôler. Am na ñaari oto yu bëggoon dugg, waaye gis ngeen dañ leen repousser, ah ñu way di génnaat. Ñu xool actuellement mouvement bi am fële ca buntu pavillon spécial. Ah, ñu xool, gis seen mouvement fay am, parce que Farba Ngom bunt fii lay génnee, mbedd bi lay génnee ànd ak ay mbokkam. Moom Farba Ngom, tali bii mooy tali bi nga xamante ne moo koy yóbbu Almadi, tali bi moo koy yóbbu Fuuta, tali bi lay jël gannaaw 15 mois. Moom Farba Ngom, mbokkam yaa ngi taxaw fii ci boppu koñ bi. Mbedd mi moo jëm directement fële ca pavillon spécial. Depuis ce matin fa lañ nekkoon di seen agitation ful beeg ak mbooloo bi, mbooloo bu takkoo takk ñëw di xaar Farba Ngom, ñu war ko gunge. Gis ngeen am na y a de petits groupes ñu nekk ci biir mbedd bi, waaye jàppale ne rek mbedd bi dans les heures qui suivent mbedd bi la ñuy xaarandi dina.